Alors dama bëggoon sant mbooloo bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ku ci ne cër bi nga fi ñëwee. Delloo njukkal président Macky Sall ci xéwal bi mu def, defal ma ko, defal ko suma askan, tànn ni war naa mën a diriger listam. Gërëm le ministre Abdoulaye Daouda Diallo, mais qui est mon ministre de tutelle et qui aujourd'hui moom mooy ki nga xam ne moom mooy sama employeur au niveau de l'État du Sénégal. Gërëm sous-préfet ci taxawaay bi mu taxaw ba nu ñëwee ba léegi ci commune Patte d'Oie ak conseil, rôle conseil bi mu joué. Gërëm bu baax a baax service yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, moo xam école yi la, moo xam bërëbu fajukaay yi la, moo xam leneen ak leneen. Di tatagal nag suma jigéen ji di Adja Maimouna Gueye, di ko ñaanal Yàlla. Xam naa ni maa ngi koy tooñ léegi ci bureau bi, ma ne ko ndax yaa ngi def yoga? Ma ne ko commune gérer ko du lenn lu dul gérer ay fitna ak ay coono, ndax bu taw amee, bien que c'est pas une compétence transférée, yow lañ ci soxla. Bu leneen xewee ci dëkk bi itam, yow lañ ci yaakaar. Mais jàpp naa ni incha Allahu rabbi liggéey boobu Yàlla dina la may mat ba nga mën ko def ci askan bi. En tout cas, tu peux bien compter sur moi, ndax ci commune bi la ñu dëkk te ñoo ko bokk. Donc ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm ci lii nga xam ne moom ngay jël tey, Yàlla defal la ci ndam. Mais gërëm aussi, gërëm bu yaatu sama njaboot, su may wayjur, su ñaanal suma papa, Yàlla xaare ko àjjana, ñaanal suma yaay, Yàlla dëgëral ay yaxam. Gërëm suma jabar ji nga xamante ni ak suma njaboot ak sumay xarit ñi nga xam ne boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi taxaw nekk ci sama wet, ndax gunge homme politique dafa xaw a metti. Suba su ne mën nga cee dégg lu la neex wala nga dégg ci lu la naqari, mais loolu yëpp jàpp naa ni tey jii mi ngi nii cëslaay bi. Waaye nag jeexagul, ndax grande majorité présidentielle bi nga xam ne tey man maa ko jiite, ay la yëwan dañuy continuer dem ci opposition bi, mais une opposition constructive, républicaine, opposition boo xam ne du nekk pour xalaat ci mbedd bi, opposition boo xam ne su day def lépp loo xam ne def nañ ko mu baax, mu ne waaw gongo, mais lépp loo xamante ni jàpp nañ ni war nañ ko gën a mën a rafetal wala ñoŋal, ñu wax ko ko ba pare def ci ay proposition yu leer. Di wax de nag résultat wu élection yi duñ ci dellu si, mais yow en tout cas sant nañ la, gërëm nañ la, et puis suñu xel dal na bi nga xamante ni yow la yaa ñuy wut. Loolu aussi dañ ko bëggoon a wax ci kanamu mbooloo mi. Alors foofu laa bëggoon a yam. Li ma wax ci tubaab yëpp du ma ko mën a wax ci wolof. Delloo njukkal suma maître di feu Ousmane Tanor Dieng, ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Di wax ne Patte d'Oie di leen servir, nekk ci seeni soxla, loolu kese moom ma war, ndax liñ ma jox mënuma ko am feneen. Ñaareel bi aussi, saay ba ma koy def dama ciy ànd ak mbégte, dama ciy ànd ak xol bu dal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne on va continuer à servir la commune, mais on va le faire de notre côté, incha Allah. Donc merci madame.
Kàddu yu gàtt. Di wax rek ni ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, muy kilifa yi fi toog, surtout les imams, ndax le temporel dafa am lu bari loo xamante ni le spirituel daf ko ci gunge. Kon ñun suñuy imam, waaw, dafa am lu bari loo xamante ni dañ koy yaakaar di ko xaar ci ñoom. Bu ñuy wax imam nag, naayim ak ñëpp a ngi ci biir, maanaam ñi ne ci néegu Yàlla yi. Mais di wax aussi à la communauté chrétienne, parce que néegu Yàlla la, jàngu bi, lu bari ñu ngi koy xaar ci ñoom lu ni mel. Recevoir nañ ñu ci période campagne bi, waaye bi ñu leen dégloo, li ñu gis gën naa dalal sunu xel, te ànd nañu waxtaan ci lu yaatoo yaatoo, fas yéene nekk ak ñoom ci liggéey boobu. Di wax rek ni kon ñu ngi nuyu les responsables politiques qui sont sous la tente. Je crois que léegi lañ ma wax ni madame Paye mi ngi fi.
Madame Paye.
Oui, maa ngi koy nuyu bu baax.
Gis naa Aminata Sow léegi parce que bëgguma woon lim, maa ngi koy nuyu bu baax, sama sœur lañu. Di nuyu nag sunu càmmiñ yi toogee boor bee. Waaw, kii ma ciy jiital mooy Coumba Ndoffène Sène, di suma rakk. Ni Banda mel ci man la mel ci man, rakk yoo xam ne dama màggandoog ñoom. Wax na ko léegi, 73 laa fi ñëw, école primaire Patte d'Oie laa defee sama CI. Ñoom ñii seeni mag laa doon àndal, Ami Diop, Soda Diop mi nga xamante ni ci moom la Ndofène topp. Campagne bi da doon dem ci Ndoof di jaabante suñu ñaari kër yi. Kon mooy li may wax rek, ñun ñëpp ay doomu commune Patte d'Oie lañu. Di wax rek ni damay chahuter toujours di wax buntu kër ñoom monsieur le maire Banda Diop, Patte d'Oie bi ñuy nekk xale en 75 76, mooy buntu kër bi suuf si gënoon a nooy, te ñun suñuy jamono dañ daan fo. Nooyaay boobu particularité am mooy bu ñuy def tam di tam, waaw, dañ daan ut préférence ci suuf si.
Yow doo daan mëq suuf.
Kon da nga doon mëq suuf.
Yenn saa yi bul xam ne, mais pour vous dire que seen buntu kër, buntu kër tan umu kan fa lañ daan defee loolu ak élastique. Ñun dañ daan fo élastique. Kon nag moom mii mënul doon lu dul sama rak, ndax ñi taxaw sama digganteeg moom bari nañu, waaye daf ma jox it cër bu mat sëkk, ndax xam na ni mook Saliou Dieye la, xam na ni mook ñi mu war a àndal sunu kër la. Kon daf na jox na ma cër boobu ba mu mat sëkk. Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp nag, muy mbokk yi, muy waajur yi, muy ñi nga xamante ni ñoom laay àndal di liggéey, mais surtout sama xarit yi may àndal xale ba tey, ndax man Yàlla daf ma may chance, génération bu baax bi laa tombeel Patte d'Oie. Depuis 73 ba léegi maak ñoom ñooy ànd. Ma ci profiter di saluer Mariama Baro mi nga xamante ni moom it ñoo bokk CI ba CM2 école Patte d'Oie. Muy loo xamante ni mi ngi pur, ma nekk Pastef, ñu daje ci coalition bi, moom la ñuy dundal ba léegi nii. Mon frère pro Mohamed Lamine Nachirou, le même, maa ngi koy nuyu bu baax, nekkal fi PDS ak Ma Traoré. Gis naa fi waa APR aussi, ah, ku mel ni Mariam Fall ak voilà ñi ma lim léegi, muy ñoom Aminata Sow ak madame Paye ak ñeneen ñi ma tuddul, parce que maa ngi xool nii ci public bi, moo tax du ma bëgg di xool su may wax, parce que yëg nit dafa nekk loo xam ne daf maa sonal. Mais alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp, les présidents d'ASC, parce que ñooñu ñoo fas yéene bokk ci nag samay collaborateurs yi gën a jege. Di wax rek ni monsieur le maire, maa ngi sant li nga wax am na solo te yegg na ci sama xol. Nee nga alhamdulilah bi mu nekkee sunu sœur, xam nga ni waaw ni nga ma xamee woon rek noonu la ñu fas yéene yore mairie bi. Waaye la touche féminine, je crois que soxla woon nañ ko. Foog naa jigéen ñi xam nañu li may wax. Waaw, mooy ingrédients yi, ah, le fuddën à la mairie, le tagal à la mairie.
Cëm tey lii tey ñu dee.
Booleeg nag yi nga xamante ni waaw dañ koy denc ba booba.
Kon dañu nar a cuuraay mairie bi.
Ah, yaa ko wax de.
Dafa war a am nag.
Mais nag daal, Nicolas, pour wax rek ni la touche féminine, je crois que bokk na ci li ma gën a développé sama campagne.
Oui.
Jigéen magasin wu Yàlla la, Yàlla na doon ci mairie bi, Yàlla na fi yiwu Yàlla dugg.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ba nga xamante ni njuumte sax Yàlla dinañu ci musal, ndax Yàlla rek la ñu doyloo. Lu mu gën a metti Yàlla la ñu àndal. Kon tey bu ñu Yàlla dénkee dañuy àndaat ak moom, wóolu ko nag, ndax Yàlla boo ko wóoloo rek mu gunge la. Kon jigéen ci biir mairie magasin wu Yàlla la, mais jigéen ci biir mairie bi tamit yaay la. Kon bés ni ki tey Maimouna Dièye mooy yaayu askan commune Patte d'Oie.
Votre nouvelle maman.
Voilà, mais di wax rek ni yërmande gi ci jigéen laa fas yéene toog ak yéen ci biir mairie bi. Njaboot gi ci jigéen laa fas yéene ànd ak yéen ci biir mairie bi. Ak nag yéene boo xamante ni Yàlla rek moo ko xam, moo tax dama leen di tàllal loxo. Amul kenn ku may bàyyi. Xëy na ñi ma bokkal conseil bi ñoo ci njëkk, mais duma bàyyi kenn. Samay adjoint wane nañ ko, mel na ni daal Yàlla mi ngi ciy bëgg a dugal loxoom. Yàlla na doon li ma yaakaar.
Amiin yaa rabbi.
Mais yéen conseil municipal bi, toute obédience politique boo leen bokk, maa ngi leen di wax ni bëgg naa conseil bii doon benn famille, mooy famille yu Patte d'Oie. Nañu fàtte suñuy intérêt politique, wala nañu fàtte li nga xamante ni yenn saa yi mën nañuy féewale. Bu amee ñu fàttalikuwaat askan wi ñu sas, askan wi ñu yaakaar, ndax Patte d'Oie ba mu daj ku ne am nga ku lay représenté ci biir mairie bi. Bu ñu fàtte ñu ñu yabal, bu ñu fàtte ñu ñu yan. Di ci woo kilifa aada yi ak cosaan yi, di ci woo bàjjanu gox yi, di ci woo képp kuy président d'ASC, même les ASC en tant que tel. Képp koo xam ne doomu Patte d'Oie nga te Patte d'Oie ñor la, maa ngi lay woo di la ñaan nga ñëw bokk ci liggéey bii nga xam ni yaayu commune bi moo ko fas yéene sumb. Ni may tëjee rek mooy monsieur le préfet di la wax ni mën nga dalal sa xel. Incha Allah li nga wax dañu ko sasu woon ba pare te fas yéene nañu def lu ëpp li nga xamante ni suma frère monsieur le maire Banda Diop def na ko. Ma koy ndokkeel nag ndax tàmbalee gu ma tax xam naa ne ndeke maire yi nii la mettee. Moo tax bi may jox ay recommandation ci bureau bi dama reetaan, ma ne ah, am na ko xam li may dund, ndax man tàmbalee gu ma, waaye sunu borom xam na ni samay nelaw jeex na. Damay toog ba guddi, may toog di imaginer cour bi naan est-ce que xam naa ci li may dugg, parce que ki nga xam ne dafa fas yéenee jubal, xool boroomam kese ci lépp lu muy def, kooku buñ ko dénkee ay nelawam dafay jeex. Te moo ma dal fi mu nekk nii nag. Waaye xam naa ni yéene bi ngeen am ci Patte d'Oie, xumbal yi weesu Patte d'Oie yëpp yëngu, foo dem mi ngi yëngu, bëgg Patte d'Oie moo taxoon. Foog naa ni loolu buñ ko transféré dugal ko ci li nga xamante ni mooy gestion wu mairie bi, ñu bëgg ko ci une gouvernance transparente, une gouvernance inclusive et participative, am naa yaakaar ni Patte d'Oie ci kanam dana ko yëg. Yàlla na ko suñu borom def. Maa ngi gërëm ñëpp nag ndax mënuma guddal. Jumaa la ñu nekk tey, ñu bari dañuy dem julli ji. Maa ngi gërëm aussi mon frère Youssoufa Niang, parce que woo bokk na ci ñi ma woo, Bintu Dia bokk na ci ñi ma woo, mu wan ma ne ma jàpp na ni man dama ko woo waaye kenn ëppalewu ko ci lii ñu nar a doxalee mairie Patte d'Oie.
Moi, j'avais pris la mairie un vendredi.
Un vendredi.
Et je l'ai
Waaw.
Dégg ngeen de, nee na mi vendredi la ko jëloon, vendredi la ko teg sama loxo. Monsieur le maire, yàlla nañu yàlla
Waaye tàcc leen loolu bu baax a baax a baax.
Yàlla nañu yàlla gunge.
Amiin.
Yàlla na ci barke àjjuma sunu borom bii ndam li nga ci am ñu am ci lu ko raw.
Amiin.
Kon yàlla na yàlla sàmm askanu commune Patte d'Oie.
Amiin.